أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الذي جعل باطن الأنوار ظاهر الظلمات. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس، وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها إلهي أبواب الشر والتعصير، وتقضي لنا بها إلهي جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المشاهدون الكرام في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. أها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare ci alxames ji fu waay mën a ne, di ziyaare kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaare waa Touba, waa Tiwaawan, waa Njaasaan, waa Ceneba, waa Pir Sañaxoor, waaye di ziyaare waa Nimzaat, waa kër Seydina Isa Ruhullah fii ci Yoff, di ziyaare usra al Omariya, waa kër Cheikh Amarul Fouti, di ziyaare waa kër Cheikh Ibrahim Niass ci Kaolack, di ziyaare waa kër Amady Njegéen, waaye di ziyaare waa kër Thierno Mouhamadou Ba ci Medina Gounass, waaye di ziyaara waa jàng bi, waa kër abi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara, di leen nemmeeku bu baax. Di ñaanati kal aadati, ndax jullit amul lu dul ñaan Yàlla. Ñuy wéy di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu lu kawe suñu njort ci suñum réew. Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahil karim. Waaye sunu Sénégal gi nga xam ne moom rek la ñu am, Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal, defal ñu ci kiiraay bu mat sëkk, iir réew mi, iir ñi yeewoo ci réew mi, ñi nekk bitim réew ak ñi ci réew mi yëpp, Yàlla boole leen sàmm. Waaye kenn ku ci nekk te am aayo, Yàlla na ko Yàlla fajal. Yitte bu waaye amit, Yàlla na ko Yàlla saafara bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhud. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel, di leen wax ne laqad ji'na marra saaniya kal aada fi kulli yawmi alxamis fi barnaamijikum tafsirul ahlam kal aadati, wa nahnu ma zilna fi intidarikum kama kuntum fi intidarina fi kulli yawmi alxamis, wa nashkurukum kal aadati gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmi alxamis. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel, di leen wax ni ñu ngi ànd ak yéen comme ni ngeen di ànd ak ñun saa su ne ci waxtu wi ci seen émission Firi Guent. Di leen wax ne mën ngeen ànd ak ñun léegi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65 wala 00 221 33 842 841 22 99. Mahma ittasaltum bina xaalan bi haadayn arraqmayni, insha Allah satajidunana xaadiran kal aadati fi intizarikum bi diqqatin wa surur. Salaamu aleykum. Allo, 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 allo.
Allo. Waaw, kon ñi ñëw ci bataaxal bi nga xam ne bi fekk nañ ko fii, mbokk mi yónnee ko di ko laaj, bëgg ñu indi ci ay leeral. Ala kulli xaal, mbokk mi ne dafa gént moom mi ngi Gàmbi, Gambia lay la yónnee bataaxal bi. Nee na dafa gént ci tefes gi muy sangu ci ndox mi, nees tuut mu mel ni benn jësig da ko jàpp ci tànk. Nee na di ko xëcc, nee na muy yuuxu ci gént gi ba yeewu, mu tiitee yeewu. Nee na li ko jaaxal daal mooy fi ko jësig ji matt ci tànk bi ba léegi fi muy wax ak nii ba ci waxtu yi ñu toll nii foofu day metti. Donte gént la sax, waaye tànk baa ngi metti fi ko jësig ji jàppoon ci tànk ba léegi mi ngi ci yëg mettit. Jësig at timsaax fil xulmi maa fi timsaaxi xayrun ala kulli xaal. Jësig bu la mat, su dee jigéen mbiri àndandoo la, baaxul. Su dee góor nag mbiri seytaane la, baaxul. Amma matt matt bi nag gënul, ndax mën na la indil ay mettiti yaram wala marad min amradil batiniti, wala feebaru yaram yu xaw a doy waar. Waaye liñ koy digal rek mooy na jël baaraamam bi gën a gudd ci baaraam yi, ci baaraamu loxoom, muy xool fi nga xam ne fii foofu lay yëg métit bi, mu teg ko fa, mu jàng ci wa samaay wa taarix 33 yoon. Waaye te it bu koy jàng bu mu teggi baaraam bi fiy metti, na ko fa teg rek di jàng wa samaay wa taarix ba 33 yoon mat, mu door a teggi baaraamam. Bu ko defee daal, incha Allah, Yàlla dina ko ci defal lu kawe njortam. Waaye nag charte bi mooy bu mu doon bëccëg, su koy defee na doon fi leyli, ci guddi gi balaa muy tëdd mooy gën, ndax Yàlla mën na ko dimbale bu yeewoo mu am shifa, Yàlla may ko tan gu wér ci loolu di ko metti. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént di root ci teen, di xëcc baag bi, xar baag bi ëpp ko doole, ñu ànd ñoom ñaar daanu ci biir teen bi.
Allo.
Allo, waaw, ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Oustaz Abdou Karim Ba.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, macha Allah.
Di la ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Waaw papa, sa numéro laa soxla woon de.
Ah?
Sa numéro laa soxla woon.
Waaw, teel ligne bi léegi waa régie jox la ko, incha Allah.
Waaw, jërëjëf papa.
D'accord, incha Allah. Shukran. Hakaza nahnu ala kulli xaal kalaadati fi intidarikum bi hazayn arraqmayn xaysuma ittasaltum bina xaalan, insha Allahu satajidunana xaadiran fi intidarikum kalaada fi kulli yawmi alxamis. Mbokk mi, ñëw fi ñu toll woon ci ki daanu ci teen bi. Assuquutu fi lbi'ri, qulna dalika miraran, albi'ru makrun wa qadiatun wa taabun wa mashaqatun wa diqun shadidun fi xayati l insan. Mbokk yi, daanu ci teen baaxul, pexe yu baaxul la, jafe-jafe la, tartar la ci dunduk doomu aadama. Mën na la jural it, wax dëgg Yàlla, fi mustaqbali xayaatika, ci sa avenir, ay jafe-jafe yu metti. Waaye wa ala kullin, ak lu mën a am, faxriju haatayni sadaqatayn, na ngeen génne ñaari sarax yi ñuy tudd, fi ma bayna al xamqi wa zurrati, diggante mboq ak dugub. Mboq 2 kilo, dugub 2 kilo, fatiha bu sell benn, iza jaa nasrullah 7 yoon. Mbokk yi, sarax a ngi noonu ci sarax yi. Waxoon naa leen ne mboq barke bi dafa bari, dugub barke bi bari na. Wa ala kullin, bés dina ñëw ci bés yi, waxtu wi may ñu ko mu yaatu, ñu wax leen njëriñu mboq ak dugub ci dunduk doomu aadama. Incha Allahu ñu bàyyi ci xel. Sarax la boo xam ne bi yéene boo am def ko ci, Soxla boo am ñaan ko ci Yàlla, dina la ci defal lu kawe sa njort. Beneen bi ci tegu, mbokk mi ne dafa gént mu feebar, ñu yóbbu ko hôpital, ñu dugal ko réanimation, sampal ko ay butéel. Nee na waaye liñ koy samp butéel yëpp, nee na dafay gis toujours xale bu ndaw boo xam ne bii 6 at lay war a am wala 7, di ko wax naan di nga wér.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar, bismillah.
Waaw.
Allo, allo.
Maaleykum salaam.
Waaw, bismillah.
Man la Sidi.
Ah?
Sidi Ndiaye.
Sidi Ndiaye.
Waaw.
Waaw, bismillah.
Dama gént ñu maye sama ndaw si.
Da nga gént?
Ñu maye sama ndaw si.
Ñu maye?
Sama ndaw si.
Sa ndaw?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, baax na, incha Allah. Dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Mi ngi noonu ba léegi 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñaari numéro yi su ngeen wootee léegi di ngeen ñu jot xaalan incha Allah. Wa nashkurukum kal aadati gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis. Mbokk yi, ñëw ci fi ñu toll woon léegi, kii nga xam ne dafa gént. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi def, oustaz.
Ñu ngi fi, sant Yàlla bu baax.
Waaw, man numéro laa soxla woon.
Waaw, teel ligne bi, léegi dinañ la ko jox incha Allah.
Waaw.
Incha Allah. Mi ngi noonu, ñu bàyyi xel ci mbir yi, mbokk yi, di leen wax ni it wa ala kulli xaal, livre bi nga xam ne bi bindal nañ leen ko pare na, mi ngi fii. Su ngeen ñëwee ci télé bi di ngeen ko am, su ngeen demee ci rajo bi di ngeen ko am. Ala kulli xaal, muy livre bi nga xam ne bindal nañ leen ko, muy njëriñu kese nekk ci biir, ci commencement bi ba ci jeexalukaay bi yëpp ay njëriñ la ngir askan wi. Indi nañ leen ko, pare na. Su ngeen ñëwee ci TFM dinañ leen ko baaxe, su ngeen demee RFM it di ngeen ko am incha Allah. Ñu fàttali ko mbokk yi ñi nga xam ne ñu ngi ko doon laaj, di leen wax ndax pare na wala parewul, agsi na, mi ngi fi. Su ngeen ñëwee TFM di ngeen ko am, su ngeen demee RFM it di ngeen ko am. Ala kulli xaal, ngeen bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu, mbokk yi, mooy ki nga xam ne kii dañ ko dugal réanimation. Al insan ida marida maradan xatiran fi xayatihi wa raa waladan lam yablug sinna almaarifati yaqulu lahu annahu sayajidu shifa ala kulli xaal, insha allahu bi awnihi wa rahmatihi sayajidu shifaan tamman. Mbokk yi, nit su wéree dee gis xale bu taxaw ci sa wet ne la da ngay wér, kooku ilham la, ilham la boo xam ne bi dafa jara bàyyi xel. Wa ala kulli xaal di nga wér insha Allah, mahma ishtadda al marad, lu feebar bi tar-tar di nga wér insha Allah. Beneen bi ci tegu, mbokk mi neen dafa gént am ay xaritam yu ko seet si, mu jënd gerte gu bari tegal leen ñuy lekk. Muy laaj afi zalika xayrun am la, ndax baax na wala baaxul? Laqad qulna zalika miraran wala nazalu nukarriruhu fi kulli xaalin wa fi kulli waqtin min al awqat. Aklu lfustuqi ma fi lfustuq xayra ala kulli xaal. Alfustuq min akabiri suubat fi xayaati l insan. Gerte bokk na ci tartar yi gën a rëy, gën a mag ci dunduk doomu aadama. Boo génte di yëy gerte, loo séntu day yéex, loo yaakaar du agsi, luñ la dig du ñëw, te loo amit mu am jafe-jafe ci say loxo, mooy gént di lekk gerte.
Gerte daal mbokk yi baaxul. Saa yoo leen ko géntee rek génne leen ñaari sarax yiñ fi waxoon, muy mboq ak dugub, baax na ci. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum. Allo. Waaw, xam naa dina ñëwaat, ñu ngi koy bàyyi xel ci ligne bi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Su ngeen wootee léegi da ngeen jot. Kii nee na dafay laaj moom it laaj bu ko yéem. Kii nee na dafa gént mu nekk ci biir këram, mu am gan gu ñëw ci biir kër gi. Gan gi nag nee na wérul. Ne nee na nag laata muy xam ne wérul yàgg na ci kër gi, waaye daal mu fi yàggee ci lay door a xam ni gan gi wérul, wéru xel. Nee na def na fi ñaari fan ci biir kër gi, fanaan na fi, yeewu fi, fanaanaat fa, yeewu fa, ci lay door a xam ni gan gi daal wérul. Waaye nee na ba léegi daal waxantewuñu dara. Nee na nag li ko jaaxal mooy nit lu tax mu recevoir ko te laaju ko dara, laaju ko foo jóge, foo dëkk, looy dox ak loo bëgg. Waaye dafa mel ni daal nee na ci ni mu ko gisee nit ku wérate gi dafa mel ni daf ko téye ba mënul wax. Muy laaj afi zalika xayrun am la? Bari na mbokk yi lu ngeen di gis nit ku wéradi ne dafa wéradi te tëddewul noonu. Kooku du nit ku wéradi. Ah, kooku rawxaan la mina rawxaaniyin. Nit rawxaan dina soppaliku jëmmu nit, ñëw sa biir kër, nekk ak yow guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, nu ko neex mel, sifa bu sifaat ay sifati mene sifaat, melokaan bu nekk mën na la ko indil, xatta tazunnu annahu naqisul aqli wal amru laysa kadalik. Ba nga yaakaar ne wér dafa wér di xel, fekk dara jotu ko. Li nga ko yaakaare du loolu. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Ay mel noonu su lay dikkal del farataal saa su ne guddi gu nekk bala ngaa tëdd, jàngal ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wasamaai wa taarix 11, nga door a tëdd. Gis nga day nekk xijaaban masturan ank, daf lay aar ci mbir yu bari. Nit dina dëkk ci kër, kër gi am lu fi nekk di leen feeñu te duñ ko xam. Sawa an mu nekk lu baax lu leen di defaral, wala mu nekk safaan lu leen di yàqal. Bari aana lu muy am ci yenn kër yi, nañ ci bàyyi xel.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jaama rek.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Waaw, man de sëñ bi dama géntoon tukki daal. Kër ga ma tukki woon nag, ma gént ñu juural ma fa gerte bu bëree bëree bëri. Am ku ñëw ne ma tibbal sa loxo nga wesaare. Ma tibb ci sama loxo wesaare. Waa.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi incha allah ci loolu mu laaj léegi, waaye su mënee dugg ba léegi àggale li des ci gént gi, di nga koy xaar di ko teewlu ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñi ñëw fi ñu toll woon léegi. Ala kulli xaal, mbokk mi ne dafa gént moom di football. Allo,
Allo oui.
waaw
Ma ne émission Firi Guent bi ci laa bëggoon dugg.
waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw. Man de daan gént bu ma bëggoon ku ma ko firil quoi.
Ah,
Gént bu ma bëggoon ku ma ko firil.
waaw, bu baat bi jëkkoon tuuti ñi déggante bu baax.
Waaw, man de dama gént comme dama demoon benn voyage quoi. Léegi voyage bi ma doon dem, bi ma demee ba ci kanam dama gis ne comme si que dañoo nekk ci benn montagne bu kawe di Di tabax quoi, di tabax. Am ñuy for ay jël ay xeer, di tibb ay xeer di yóbbu. Mais ma ne man fii man mënuma fi dem quoi. Après ñu ne ma léegi da ngay jaar beneen yoon, ma jaar beneen yoon. Mais yoon bi li ma ci jaaxal, bi may dem gis naa comme benn nit bu ñu rey, ñu wékk ko takk baaraam. Après ma naan ki ma àndal, mais lii nag ñii lan moo tax ñu soxor?
Waaw, ñu ngi koy dégluwaat incha Allah. Su mënee duggaat ànd ak ñun ci li des ci gént gi, ñu ngi koy teewlu bu baax ci loolu muy bëgg a laaj. Ala kulli xaal, ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Allo, allo, allo. Waaw, su ko defee ñu ñëw fi ñu toll woon léegi rek, ànd ak kii doon wax ne dafa gént di football. Istimaal kuratul qadam ma fi zalika xayran ala kulli xaal. Kuratul qadam yuaddi ila suubatin adida fi xayaati l insan. Gént di football baaxul. Say jafe-jafe mooy ëpp say yomb-yomb, te loolu yàlla wërsëgal it du toog sa loxo. Mooy gént di football baaxul, nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént moom it di xuloo ak benn xaritam, xuloo bu metti. Neen daal ba nit ñi sax dox seen diggante. Muy laaj afi zalika xayrun am laa, te nee na kooku xaritam la daal, xaritam xarit gi daal dëgër na, te mbir mi jaaxal ko lool. Attaqaasum fi ma bayna sadiqin wa sadiqin aw fi ma bayna rafiqin wa rafiqin fihi xayru ala kulli xaal. Attaqaasum fi ma baynahuma xayrun, sawaan fi ma baynaka wa bayna sadiqin min al asdiqa aw sawaan fi ma baynaka wa bayna rafiqin min arrufaqaai xayrun ala kulli xaal. Sa diggante ak sa xarit ngeen ñàkk déggoo wala ngeen xuloo ba mu xaw a metti tuuti, yiw la ci yéen ñaar ñëpp, baax na ci yow, baax na ci moom. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Beneen bi ci tegu, kii nee na dafa gént dem ci bëgg a tuur ndox, dugg ci benn wanag. Nee na bi mu duggee ci biir daal, mu fekk ne wanag bi dafa tilim. Nee na mu fekk fa ay dem àll ba di ko moytu ba foofu taq ci yi, mu dëgg ko ci tànkam yi, taq ko ci yéreem. Muy laaj afi dalika xayrun am la, mu xaw ci jaaxle lool. Gént ay dem àll ba baax na, soo ko dëggaatee baax na, bu la taqee baax na, ndax alal judul jeex la ala kulli xaal. Su ko defee ñu bàyyi ko xel te teewlu ko bu baax. Mbokk yi, kii nee na dafa gént di tukki dem bitim réew, ñëw ba aéroport.
Man maa duggoon sànq doon expliquer comme gént bi quoi.
Allo, waaw.
Waaw, léegi ki ma doon gént comme par exemple bi ñu jaaree beneen mbedd bi, léegi ñu gis fa benn waay boo xam ne dañ koo rey ba pare wéeg ko, mais baaraam yi lañ takk quoi.
Baaraam yi?
Lañ takk.
Lañ dagg?
Lañu takk.
Ah, dañ ko takk.
Dañ ko takk wéeg ko ci garab. Léegi may doxaat, ki ma àndal sax mi ngi naan ma bàyyil wax ji fii, bul wax quoi. Ma ne ko léegi garaaw. Ñuy dox ba ci kanam, ma gisaat beneen xale ñu teg ko ci benn paan quoi, mais dafa am picc bu taxaw, mooy picc yi seen baat yi di weex, taxaw toog ci kii bi di lekk ci awra yi quoi.
Waaw.
Après ba ma koy waxaat, mu ne ma wax naa la fii loo gis bu ko wax. Après ñu dem ba gis ba dugg, ñu dugal ñu ci benn néeg quoi. Ñu ne léegi comme shérif, benn shérif moo fi nekk, ne ma léegi dañuy siyaar, mais shérif bi nit ñi dañ koy wër quoi, muy tifli tifli. Ma ne ko kii dafa salte quoi, li muy tifli nii. Après mu tifli ma quoi, mu dal ma, ma ne ko kii dafa salte.
Fan moo salte, place bi?
Non, kii pas mooy shérif bi ñu wax ne kii ab shérif la quoi, mais ni muy def comme day tifli waate quoi, ñu naan.
Waaw, xam naa bu ñëwoon mën na àndaat ak ñun ci kanam tuuti ci fi ma baqa min al xulmi la kaana xayran ala kulli xaal. Sanaati bi bayaani dalika xaalan insha Allah.
Mi ngi noonu, dinañ ci ñëw léegi ci laaj bi mbokk mi laaj ci gént googu mu gént. Ala kulli xaal, ñëw ba tey rek fi ñu toll woon, xaarandi mbokk yi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñu ngi leen di teewlu ci ñaari numéro yooyu léegi incha allah. Kii neen dafa gént jënd ay fruits yu bari, mango ak darkase ak pomme, nee na.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw papa, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Waaw, man de dafa am lu may faral di génte, moom laa doon laajte.
Waaw.
Waaw, damay faral di génte di tux cigarette, te man duma tux.
Waaw.
Dafa am tamit benn place bu ma nekkoon, jóge naa foofu léegi, mais damay gént di nekk ci place bi toujours toujours. Waaw, moo tax loolu laa doon laajte.
Place bu njëkk ba.
Waaw, parce que place bu njëkk fi ma nekkoon, waaw.
Nga fay delluwaat.
Waaw, nga may dellu, voilà, damay gént di fa delluwaat toujours toujours. Ok, jërëjëf.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw léegi incha allah. Shukran ala kulli xaal, ma zilna fi intizarikum kal aadati bi diqqatin wa surur bi hadayn arraqmayn. Ida tasaltum bina xaalan, ñu ngi leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yooyu, su ngeen wootee léegi di ngeen ñu jot. 88 628 04 05 wala 88.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw.
Waaw, bismillah.
Sëñ bi, man de dama am gént bu ma gént, bëggoon nga firil ma.
Waaw, bu baat bi gënoon yëkkatiku bu baax mu baax.
Waaw, dama.
Waaw, suñu wootee baat bi nga xaw a jóg tuuti, déggante bi gën a am solo bu baax, ñu gën a déggante bu baax. Su ko defee ñu ngi leen di teewlu ba léegi ci 88 628 04 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam papa.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar, alhamdulilah.
Yàlla na yàlla ngi ziyaara, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi sant yàlla bu baax.
Waaw. Bismillah.
Man dama yëngatu ci mbiru location. Damay yëngatu ci mbiru location, damay luye ay kër ak affaire yooyu.
Waaw.
Après nag benn borom kër ma proposé woon ko pour mu jox ma benn kër pour ma am ñeneen ñu ma ko luye. Mais ci biir gént gi gis naa mu luye, ma luye ko, mais luyew ma ko ñeneen. May xool ndax loolu baax na wala déet. Waaw, loolu moo nekkoon woote bi.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi, dinañ ci ñëw léegi incha allah. Mi ngi noonu, 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Su ngeen wootee léegi di ngeen ñu jot. Ñi ñëw fi ñu toll woon léegi ci bataaxal yi nga xam ne seeni borom yónnee nañ ko fi di ko laaj. Kii ne dafa gént di bay ñax mu wow ci toolam. Ñax mu wow la gént di ko bay ci tool bi. Neen daal ñax mi dafa bari, mu def ko ay naaf tegale ko. Nee na bi mu paree mu jël almet taal ñax mi pour fas yéene waajal mbayum gerteem. Muy laaj ndax gént taal ay ñax baax na wala déet. Bay ñax baaxul, taal ñax jafe-jafe la. Bay ñax mooy loo am lu mu bari bari bari, ni muy duggee sa loxo noonu lay génnaate. Nañ ci bàyyi xel, mooy gént di bay ñax, xusuusan al ushbul yaabis, muy ñax bu wow. Min akabiri suubaat, bokk na ci jafe-jafe yi metti yi, nañ ci bàyyi xel. Waaye mbokk yi, dañuy bàyyi xel ci ñaari mbir. Dañ leen di wax ni dafay bari lool ku koy farataal di yónnee di ko laaj, muy xale boo xam ne bii bari aana lu muy màtt làmmiñam.
Muy laaj afi dalika xayrun am la? Bari aana xale buy màtt làmmiñam baaxul. Day tax su màggee am amam day bari sooxe sooxe. Am amam day bari jafe-jafe. Bu amee tey, bu subaa mu ñàkk lu mu yaakaar balaa ci jot day jafe. Mooy kuy gént di kuy xale buy màtt làmmiñam baaxul. Beneen bi it muy laaj muy koo xam ne kii xale buy yëy ay bëñam baaxul. Ñaar yëpp baaxul. Xale bu yëy ay bëñam su màggee feebar yi saw day bari ci moom. Taaratan yajidu shifaan wa taaratan yakunu maridan. Day bari yenn saay bu mu tane, yenn saay mu daanu feebar. Mooy xale bu yëy ay bëñam fi tufuliyatihi, ci jamono bi muy nekkee xale. Bu ko lu mu gën a màgg, feebar yi saw di gën di bari ci moom. Du lu gën, nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci tegu, kii nee na moom it dafa gént ñëw ci biir këram, soxnaam yàkk reer, reeru ceeb, ñu toog ñoom ñaar reer, waaye li ko jaaxal li muy lekk yëpp ceeb bi daal mënul fexe ba jeex. Nee na soxna si nanga koy wax naan ko lu tax reeruloo, waaye moom nee na sentir na ni daal yëg na ni li muy lekk yëpp, li muy lekk mënul jeex. Muy laaj ma bayaanu zalik. Lekk lu dul jeex baaxul. Lekk lu dul jeex, moo xam ceeb la, moo xam leneen la. Lekk lu dul jeex mooy alal joo xam ne ji day bari yàqu-yàqu ci loxoy borom, ak lu mu bari bari, ak loo ko jéem a jéem a téye, yàqu-yàqu yi daal doo xam fu mu jaar ba yàqu ko. Mooy ceeb wala beneen lekk boo xam ne danga koy lekk mu të jeex. Waaye nag bi ci gën a doy waar mooy al urz, aklul urzi maa fil urzi xayrun. Ceeb daal moom bokk na ci jafe-jafe yi gën a mag, moo xam bu ñor la, moo xam bu ñorul la, kilahuma ala xaddi sawaay. Ñi bàyyi ci xel bu baax, di fàttali mbokk yi 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Kii neen dafa gént ay bëtam naqari, maanaam mu gisatul dara, mu gumba. Muy laaj afi dalika xayrun am la? Gént di jékki-jékki say bët muuru baaxul alal asax ci li gën a wér. Waaye bu ñu nee baaxul, waxul ñu ne loolu ngay am, déedéet. Baaxul mooy loo bari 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 alal, loo nekk nekk ci jàmm, jamono dina ñëw jàmm ji safaanu, indi fitna, mbaa mu indi jafe-jafe ci sa dund, mbaa mu indi xat-xat yu tar ci sa dund. Nañ ci bàyyi xel, mooy gént jékki-jékki sa jamono ci sa biir dund nga jékki-jékki rek gisatoo. Ma fi dalika xayr. Waaye nag ak lu mën a am, an laa naan saa ñu bañ a fàtte haatayni sadaqatayni, ñaari sarax yi ñuy tudd saasu ne di ko fàttali mbokk yi: 2 kilo mboq, 2 kilo dugub, mboq góor, dugub jigéen, ndax fiihima xayrun. Ñaari sarax la yoo xam ne benn bu ci nekk yiw a ngi ci. Wa fi hadihi sadaqa manfaatun azimatun fi xayaati l insan. Sarax la boo xam ne bii daal njëriñ yu bari mi ngi ci, nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci tegu, mbokk mi ne dafa gént jënd ay fruits, mango, darkase ak pomme ak yeneen yi cee tegu. Fruits yi daal yi ci dafa am yu ci gën ak yu ci gënul. Banaana baax na, orange baax na, pomme baax na, waaye daal mango baax na bi chartin, ci condition.
Yi fur yi ñu tudd yëpp baax nañu, waaye na fekk ñi ñor. Bu ñorul nag baaxul. Darkase gënul. Mango bu xaay baaxul. Bu ñore it wa ala kulli xaal baax na. Nañ ci bàyyi xel, muy la am solo. Waxoon nañ leen ko it ne leen darkase ci kër baaxul. Garabu poftan ci kër baaxul. Garabu darkase ci kër baaxul. Garabu guy ci biir kër baaxul. Ñetti garab yi benn gënu ci ci biir kër, nañ ci bàyyi xel. Kon mbokk yi, ñu teewlu ko bu baax te bàyyi ci xel bu baax. Beneen bi ci tegu, mbokk mi ne dafa gént ay dàllam réer ko. Nee na mu wër ko ba sonn daal gisu ko. Nee na daal noonu la ñibbee ak tànki neen. Dàll bu réer alal ju yàqu la. Bu fekkente ne gëstu nga ba gis dàll yi baax na, moo tane. Soo ko gisul nag nga xam ne alal ji moom li jot a yàqu moom yàqu na, xanaa leneen lu bees luy ñëwaat, waaye loolu pour nga jotaat ci du yomb. Alal ju yàqu nag bari aana lu muy dal nit ñi, waaye it balaa muy yàqu mën nga koo aar ba du yàqu. Da ngay jël ci alal ji nga yor, bu dee xaalis la lu bari, nga teg ko sa kanam, nga wér de 333, fa huwa fi ayshatin radiyatin, fa huwa fi ayshatin radiyatin, fa huwa fi ayshatin radiyatin, 333, nga ëf ko ci alal jooju, boole ko li nga yor, du yàqu te Yàlla dina ko barkeel te dina yàgg sa loxo it te dina la jëriñ. Mahma kasural maalu, ak alal ji lu mu bari bari bari, Yàlla dina ci def barakatan wa manfaatan azimatan fi xayaatik. Yàlla dina ci def barke ak njëriñ lu bari. Mi ngi noonu, ngeen bàyyi ko xel. Fa huwa fi ayshatin radiyatin am na solo lool. Waaye loolu rek taxu ko jóg nag. Bokk na ci it boo nekkee sa biir kër, bañ a tumuraanke, xiif, bañ a mar, bañ a jaaxle ci wàllu dund, dee ko liggéey 666 moom fa huwa fi ayshatin radiyatin. Kër guñ koy liggéey bor, kër googu du gent, du ñàkk dund, du manqué dund, te njaboot gi duñu sonn. Fa huwa fi ayshatin radiyatin 666. Kër googu du gent, du tumuranke ci dund, du ñàkk dund, Yàlla dina fa def xéewal yu yaatu. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Beneen bi ci tegu, mbokk mi ne dafa gént di jaay bitig, waaye nee na daal bitig bi dafay jékki-jékki jamono bu xëyee ñëw ci bitig bi du fa fekk dara. Yenn saa yi mu xëy ñëw fekk bitig bi am dara. At hada taraddud al azim, loolu moo ko jaaxal, diggante jékki jamono mu bari, jékki jamono mu néew, mu jaaxal ko loolu. Ñu xool ko ci ligne bi te ñëw. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun léegi, ñu ngi koy teewlu ba léegi ci ligne bi. Mi ngi noonu, ataraddud ngay xool diggante njaay mi ak am am bi ak wërsëg bi ak bitig bi nga xam ne taaratan yasdaadu shay'an fa shay'an wa taaratan yataxaffaf shay'an fa shay'an. Marchandise muy wàññeeku, jékki-jékki dem ba ci biir mu yokku. Soo ko gisee inda alladi yabiu dukaan, fam sikki dukaan wa fi dukaani xayrun. Jàppal bitig boobu sa fukki loxo te xam ne bés dina ñëw nga am ci lu kawe sa njort. Wa fi dukkaani xayrun, wa fi dukkaani fatxun, wa fi dukkaani manfaa azima fi xayaati l insan. Bitig la boo xam ne bi njëriñ lu bari dina ci génn, mooy bitig boo xam ne bi yenn saay nga ñëw fekk mu bari, yenn saay nga ñëw fekk mu néew. Béréb bi baax na, nañ ko teewlu bu baax.
Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo. Waaw, dina àndaat ak ñun, ñu ngi koy xaar, ligne bi xaw a naqari rek, waaye ñu ngi leen di teewlu ba léegi. Ñu ñëw ci beneen bataaxal bi fi mbokk mi indi. Kii neen dafa gént ay sax yu bari di génn ci yaramam. Xuruju didaani fil jismi tadullu ala sixatin kamilatin wa xayrin kasirin yaati fi xayaati l insan. Ay sax yu génn ci nit, law kunta maridan sa tajidu shifaan.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Waaw, bismillah.
TFM. Allo.
Allo, waaw, ñu ngi leen di dégg.
TFM.
Waaw, bismillah.
Waaw, man.
Bismillah, waaw. Allo. Waaw, xam naa ligne bi met xaw a bari jafe-jafe rek, waaye ñu ngi leen di teewlu bu baax a baax. Ngeen man ànd ak ñun ci 88 620. Allo, waaw.
Asalaamaaleykum sëriñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Allahumma amiin. Damay suivre sa émission chaque fois.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, man nag dafa am gént bu ma génte woon, am na léegi 3 fan. Dama génte woon jënd ay mburu di ko dog di saraxee ak butéelu glace.
Mburu?
Mburu, waaw, ma di ko dog nii di ko saraxee.
Waaw.
Ak butéelu glace bu formé. Léegi nag ma ne woon ma woote xam ba laajte.
Waaw.
Waaw. Loolu moo doon gént bi.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Shukran, nashkurukum gaayat shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis. Mbokk yi, ñu ngi leen di xaar ba léegi ci 88 628 04. Allo, allo, allo. Waaw, mi ngi noonu, dinañ ci ñëw léegi incha Allah ci loolu mu laaj. Ñu ñëw ci beneen mbokk mi yónnee bataaxalam di laaj xuruju di daane fil jismi, génn ay sax yu génn ci yaram yiw la. Law kaana maridan sa yajidu shifaan, wa law kaana fi diqin shadidin yataxafaf shay'an fa shay'an. Donte dafa wéri di woon sax dina am wér, ndax sax yuy génn jafe-jafe yu wàññeeku la. Bu nekkoon ci ay mbiri jamono yu xatit, Yàlla dina ko woyofalal. Nañ ci bàyyi xel ba léegi. Kii neen dafa gént ku muy bëgganteel ñi maye ko. Loolu mbiri àndandoo mooy def noonu. Donte bëgg nga ko sax pour jël ko soxna, mën na nekk, waaye mën na yéex, ngeen bàyyi ci xel. Kii neen dafa gént tukki benn dem benn dëkk, mu mel ni dañ ko fa jox gerte gu bari mu koy séddale. Tawziul fustuq maa fil fustuq xeyr, qulna zalika miraran. Séddale gerte baaxul. Al fustuq min akabiri soxobaat. Gerte moom ci jafe-jafe yi gën a metti la ci la bokk, nañ ci bàyyi xel. Kii ne dafa gént tukki dem benn dëkk, waaye fi muy liggéeyee dafa mel ni montagne bu kawe la, waaye yoon wi muy jaar pour dem liggéey yi dafa gis ay nit yu ñu rey wékk leen, ñii ñu takk seeni baaraam ci garab. Muy laaj afi dalika xayrun am laa? Loolu moom mbiri seytaane daf ci laxasu, nañ ci bàyyi xel. Ay nit yu ñu wekk baaxul, ñu takk seeni baaraam baaxul, nañ ci bàyyi xel. Waaye ak nu mën a amit, wa ala kulli xaal, dañ leen di fàttali rek saa su ne nit day encadré boppam inda naw mi, ndax booy tëdd sa néeg da ngay tëj sa bunt ngir bëgg sécurité. Ni ngay tëjee sa bunt noonu nga war a it ñage sa bopp booy dee nelaw. Moo tax ñi di leen wax jàng leen ayatul kursi yi 11, laqad jaakum 11, wa samaai wa taarix 11, fa takunu zalika xijaban masturan ank. Dina la aar, sàmm la ba ngay yeewu say nelaw. Waaye daal nit ñu rey wekk leen, maa fi zalika xayrun, du lu gën.
Kii neen dafa gis benn xale boo xam ne bi dafa mel dañ ko rey ba tey, ay picc di lekk awraam. Loolu li muy tekkee mooy da ngay gis njaboot goo xam ne gi mu bari mu néew, seytaane day dugg seen biir di leen jaxase. Du ñu déggoo ci ay kàddu, du ñu juboo, mag ak rakk du ñu juboo, baay ak doom du ñu déggoo, yaay ak doom du ñu déggoo, mag ak rakk du ñu juboo, ña fa yeewoo ci kër yi, kër ga ñëpp kenn du déggoo sa morom. Loolu lay tekki, nañ ci bàyyi xel. Adamu xusuli tafahum fi ma baynahum, ñàkk déggoo gu tar lay indi ci famille boo xam ne bii du ñu juboo, dañuy xiiroo di ŋaayoo rek seen biir, na ci bàyyi xel. Kii neen dafa gént di tox cigarette. Tox cigarette yaakaar buy tas la. Gént di ko def saa yoo yaakaare dara, li nga yaakaar du sotti ni nga ko bëggee. Buñ la ko diggee it du ni liñ la ko waxee du amee noonu. Kon nañ ci bàyyi xel, baaxul. Waaye ba léegi rek nañu faat bàyyi xel ci sarax yi ñu fi waxoon léegi. Ida istaddatil xawaij aw tarakamatil mashakilu ala ruusina fa alayna bi ixraaji hatayni sadaqatayn fi ma bayna alqamxi wa zurrati. Nañ bàyyi xel bu jafe-jafe yi tare daal, nañ génnee mboq ak dugub. Soo bëggee tukki ñaan ko ci, soo wut dara mu jafe ñaan ko ci, soo yaakaare dara bëgg ko jot ñaan ko ci, looy wut jiital ko ci, looy taxawal bëgg Yàlla barkeel ko it jiital ko ci. Wa fi haatayni sadaqatayni xayrun wa barakatun wa yusrun. Beneen bi ci tegu, kii ne dafa gént day liggéey ci affaire location. Mu gént am benn buñ ko jox, mu jox ko kenn bàyyi kenn. Loolu du lu bon, waaye moom mi nga xam ne moo koy joxe it location, balaa bu ko amee balaa mu ko amaat dina yéex. Yéex yéex boobu nag moo ci nekk, nañ ci bàyyi xel. Bu ci amee beneen balaa muy amaat beneen mën naa mu yàgg, wala balaa moo sotti ni mu ko bëggee it mën na yéex, mën na yàgg, nañ ci bàyyi xel. Kii neen dafa gént di lekk mburu, wala boog mu daggate ay mburu di ko séddale. Tawziu al xubz, innaha kaanat tuwazziu al xubz wa fi l xubzi xayrun ala kulli xaal. Gént di séddale mburu yiw la, sarax la nag, boo ko mënee baax na. Wut kilo mburu 7 nga joxe ko, baax na sarax. Ama asalju fi zujajatin, ru'yatu salji fi zujaja ma fi salji xayrun. Law kaana ma an faqat la kaana xayran, lakin salji ma fi salji xayrun ala kulli xaal. Galaas baaxul. Galaas day tax sa wërsëg day dëgër, sa am am day jafe, loo yootu balaa nga ci jot day jafe lool, mooy galaas. Law kaana ma an faqat, donte ndoxu kese daal moo gën galaas. Xususan asalju fi zujaajatin, glace gi nga xam ne gi dafa nekk ci biir butéel baaxul. Kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax, muy lu jara bàyyi xel. Beneen bi ci tegu, kii nee na moom dafay laaj, mi ngi Amérique ci dëkk bu ñuy tuddee Ohio. Nee na foofu la nekk, mi ngi laaj benn laaj bu ko jaaxal. Nee na dafa ñëw ci buntu këram fekk ñu sotti fa deret ci buntu këram, te deret ji dafa mel ni daal sawa an mu nekk deretu xar wala deretu nag wala deretu bëy. Muy laaj ma bayaanu zalik, loolu lu muy tekki. Addamu fi baabin min al abwaabi, deret ci buntu naqar la. Dañ lay annoncé na la naqar a ngi ñëw, Bu jóge fu sori mën na nekk, bu jóge fu jege mën na nekk, bu neex mën na nekk, bu naqari it ala kulli xaal mooy li gën a wóor. Ndax deretu guddi naqar la, baaxul. Mën na nekk nga nekkoon ci lu neex ba wëlbat jékki jamono mu wëlbatiku nekk lu naqari. Wala nga dégg xabaran yaatiika min makaanin baidin aw min makaanin qaribin wa huwa yadullu ala xusnin amiq fi xayaatik. Mën na nekk naqar bu jóge fu sori nga dégg ko, wala mu jóge fu jege it nga dégg ko. Lakin it damu xuznun amiqun. Deretu guddi daal naqar la, baaxul. Kii nee na dafa jabaram moo am anniversaire. Nee na mu dem jënd potu fleur bu rafet indil ko ko, jox ko ko, soxnaam kontaan ci lool. Muy laaj ndax loolu baax na wala déet. Awalan azahra maa fi zahra xayrun ala kulli xaal. Fleur baaxul, naqar la. Soo ko joxee sa soxna, boo moytuwul di ngeen am ñàkk dégg bu tar, mbaa ngeen xuloo, mbaa ngeen jàppante, mbaa ngeen dégg lu naqari seen diggante. Fleur guddi baaxul. Amaa nag alfaraxu kazalik, mbégte mi mu ci amit baaxul, ndax mbégtem guddi naqar la. Du lu gën, muy ñaar yoo xam ne benn bu ci nekk gënul ci yéen ñaar. Anniversaire ci gént. Anniversaire boo moytuwul loo gis benn yoon di nga ko gisaat ñaari yoon. Loola dal benn yoon dina la dal ñaari yoon, mooy gént di def anniversaire. Boo ñàkkee tey di nga toog jëmmi jamono am, waaye bu ngeen demee ba ci biir ñàkk di ñëwaat, nañ ci bàyyi xel. Yaatika al amru bi takraarin ala kulli xaal. Nañ ci bàyyi xel, baaxul, du lu gën. Su ko defee mbokk yi, ñu bàyyi xel ci liñ leen waxoon rek te di leen ko fàttali saa su ne balaa ñuy tàggatoo ak mbokk yi, di leen wax ne su ngeen jaaxlee te wala ngeen di génn seeni kër di wuti li ngeen di am ngir seeni njaboot, ndax jullit bu nekk bu xëyee mi ngi wuti lu mu jox njabootam. Balaa ngaa génn sa kër jàngal 99 wa huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushuru. 99 zahaban, 99 iyaban. Su ngeen di dem def leen ko, su ngeen di ñibbisi it def leen ko, du ngeen ñëw ak ay loxo neen mukk. Laa tarji'una bi aydil farigati abadan ma dumtum fi qiraati hadihi l aya. Tànk yéen a koy jëfandikoo, yàlla di leen indil xéewalu mbetteel. Su ko defee ñu ziyaara mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi di ànd ak ñun. Ñu ngi ziyaara Boubacar Sarr ci Paris, Moussa Sarr, Awa Ndiaye, seen waay waajuram Seydina Awa Elisabeth Mariama, ñoom ñu fàttewuñ leen, Nday Astu Dia ci Kastoor, Nday Sekk Farma Thiam Kolobaan, mu Malick Gissé ca Tëngéej, ñu ngi koy ziyaara. Alaaji Abib Sakho ñu ngi koy ziyaara, di xalifa Alxaaji Ibrahim Sakho ci Rufisque. Aji Mariam Diir ñu ngi koy ziyaara, Nday aji Nday Njaay Ismaïla, aji Nday Njaay Ismaïla ñu ngi koy ziyaara bu baax. Ñu ngi ziyaara ba tey Badara Ndiaye, régisseur des bourses ca Boofi Malem, commune de Niaré, ci Ñaare Ñaling ci Fatick, nañ koy département Fatick. Ñu ngi koy ziar, ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom Badara Ndiaye, régisseur des bourses Boofi Malem, commune de Ñaare Ñaling, département Fatick. Ñu ngi koy ziara bu baax moom tamit, di ko ndokkeel, di ko wax ne ñu ngi koy ziara bu baax, di leen teewlu bu baax ci liggéey bi ñuy def foofu, di ñaan yàlla àggale ko ak jàmm ak salaam. Ñu ngi ziara kóllëre ci ñun, ku kenn ci ñun di Alaaji Daouda Moussa Diol, nekk Centre Afrique, Commandant Daouda, ñu ngi lay ziara, di leen ziara yaak sa njaboot, di ziara njaboot gi nekk foofu yëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Moom Daouda Moussa Diol nekk Centre Afrique, commandant, ñu ngi koy ziara bu baax. Moussa Sidibé, Salima Sem, Salimatu Dieng Harlem ak borom këram Moussa Sidibé, ñu ngi koy ziara. Jëliya Sall ñu ngi koy ziara, di ziara Adja Soxna Ba ca Tëngéej, Adja Mati Ba, Alaaji Malick Ba, Souleymane Ba, Adama Ndiaye, Adja Ndiku Fall, Mansour Sarr, Mam Lisun, Mouhamadou Mbaye, Medina Mbaye, Mujibu Lay, Modi Ndiaye, docteur Pouy, Aminata Touré, Bintu Ñang, ñu ngi koy ziara, Bachir Ba, Thiané Diagne, Awasi ci France, Abdourahmane Mbacké Massamba, ñu ngi koy ziara, Elisabeth Sagna, monsieur Sagna mos di ziara ba tey Adja Khady Si ci Jaksaw, Mam Malick Fall Nouakchott, capitaine Mouhamadou Sarr nekk Wuro Sogi, ñu ngi koy ziara bu baax, di ziara Salima Sem ci Nouakchott, nekk Daarul Bayda, ñu ngi koy ziara moom Salima Sem ak waa Daarul Bayda ñëpp. Di ziara Ibou Koor ak soxnaam Adam Cissé ci Angleterre, Roqeyetu Diop, soxna Mati Diaw ci cité des magistrats, ñu ngi koy ziara. Aji Ndey Sarr moom it Colobane 2 Nord, ñu ngi koy ziara. Madiagne Gueye ci Italie, Khady Thiam Seck ministère des sports, ñu ngi koy ziara bu baax. Major Jibi Sow marché Dior, Dieynaba Sem unité 25, Birahim Soumaré nekk ambassadeur nekk ci Mali ak soxna madame Soumaré, ñoom ñëpp fàtte wuñ leen. Bay Samb ci New York, Alaaji Maxataal ñu ngi koy ziara ci Italie. Maguette, capitaine Maguette Gueye ci France ci Bargny, ñu ngi koy ziara ak Yaya Sarr ak doomam Pape Mbaye, di leen ziara bu baax, di leen ndokkeel, di leen wax ni ñi ngi ànd ak ñoom. Di ziara ba tey Cheikh Bara Fadilou ci Ndindi, ci Ndindi wasa ak Fatou Silla soxnaam Awa Mbakke, Ayta Silla, ñoom ñëpp fàtte wuñ leen. Yumma Laam ci Mauritanie ñu ngi koy ziara, di ziara Adja Yaay Musu ci Mbour, Nancy Aydara, Alaaji Ngañ Diop maire ci Bambilor, Ndey Ba ñu ngi koy ziara ci Dakar, Cheikh na Soumaré, Awa Diaw, Abbas Gadiaga, Aline Nia, HLM Barrier ñu ngi koy ziara bu baax, di ko bàyyi xel bu baax saa su ne, di ànd ak moom, di ànd ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu saa su ne, di ànd ak ñun ci ligne bi, di ñu topp saa su ne, di leen wax ne ala kulli xaal fàtte wuñ leen, fàtte wuñ ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew di ñu teewlu ñoom it, ñoom ñëpp di leen fàtte, di leen fàttaliku saa su ne, di leen bàyyi xel saa su ne ci émission bi, di leen wax ne ñi ngi ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahil karim. Mbokk yi, kon incha allahu livre bangoog indil nañ leen ko, mi ngi fi. Su ngeen ko soxlaa, bu ngeen ñëwee TFM di ngeen ci jot, su ngeen ñëwee RFM di ngeen ci jot. Waa bitim réew ñi koy laaj ñi ngi fi, ñi ngi ñaan Yàlla ñëpp jot ci, ndax njëriñu kese la ngir askan wi, ñëpp man ci am jëriñu ci, jullit ñi jëriñu ci, waa réew mi ak waa bitim réew yëpp incha allah. Allahumma rabbi samai wal ard wannuuri walzulmati walzilli walxaruur, ya man shaqa albihaara wa ajra al anhaar, ya man rafa'a alsamaa bi gayri amad, wa ya man arsala alriyaha nushran bayna yaday rahmatih, wa ya man axaata bi kulli cheyin wala yuxiituhu shay, wa ya man yara kulla shay wala yaraahu ahad. Ilahi ya ilahi ya rabbi, xaqiq lana amalana wa tammim lana niyatana waqdi hawaijana zahiran wa batinan, innaka ala kulli cheyin qadir. Allahuma najjina min umuri shayatin, allahuma najjina min umuri shayatin, allahuma najji baladana min ashayatin, ya rabbi najji baladana min ashayatin, waj'al fi amrina xayran wa barakatan wa yusr, wala taruddu yada alba's warraja minka ya rab, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahuma rabbi alsamai wal ard, la tughayib rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin, wa salli ala habibika wa nabiyika wa rasulik salatan ilahi taftah lana biha abwab arrida wa taysir, wa tughliqu anna biha ilahi abwab alsharri wa ta'sir, wa taqdi lana biha ilahi jamia alhawaij, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira.
Ya rabbi ya ilahi anta waliyuna. Allahumma rabbi anta waliyuna fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Inna allaha malaikatu yusalluna ala annabi. Ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك ربي ربنا وربكم رب كل شيء رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.